Mariage yi nga xamante ne jamono ji mi ngi am ci célébrité yi, ñu ngi leen koy ñaanal ndax it taaru jigéen sëy la. Waaye dañuy seetlu benn affaire à chaque fois, yenn can yi nga xamante ne ñu ngi koy may jigéen, 30 millions, ñetti oto, ñaari oto, donte ne jigéen loo ko defal rek mérité na ko, mais loolu aussi jamono ji mu doon tendance ci réew mi ba nar a jur polémique yu bëri. Ah, xale yu bëri borom daraje la ñuy wër. May yu njëkk yooyu ci jigéen, lan nga ciy wax?
May bu njëkk de, may bu dëkk moo ko gën. Mais jigéen, lalu jamaa sax jomb ko.
Jomm ko.
Waaw, jigéen mën na am lu nekk. Waaw, ci àdduna. Mais nag ñooñu ñu koy defal, nañu fexe ba xam ne jigéen lañu. Lu leen war mooy ñu gore toog sëyal ñooñu. Parce que dañoo bàyyi ñëpp ñëw tànn leen, defal leen loolu ñu leen defal. Jigéen moom dara jomb ko, El Hadj.
Dara jomm ko.
Na nga toog rek tamaanu te sëy. Waaw.
Mais buñ ko xoolee, du dara sax moo tax ñu koy wax, ah, mais la plupart daf fi am, amaat fi ba képp koo xamante ne yaa ngi ci sëy, ñu ngi lay ñaanal suñu borom saxal la fa, boole la ak sa borom kër. Mais dañuy seetlu à chaque fois yenn alal yu bëri nit ñi di ko def ci sëy, du yàgg ñu gis sëy bi du dem. Lan mooy waral loolu? Cause boobu, lan mooy problème bi?
Moo tax man la may bu njëkk, may gu dëkk moo ko gën. Ku la ñëw may loolu, jël la quelque temps ngeen divorcé. Waaw, loolu lan la? Loolu ban sëy la? Loolu du sëy. Loolu kooku dafa ñëwoon rek pour découvert.
Pour def découverte.
Waaw, pour découverte. Parce que tënk ko mu ne xaaral ma def buzz. Kooku tam bëgg a wane boppam.
Bëgg a wane boppam.
Waaw.
Parce que léeg-léeg day mel ni xale jigéen ñi dañuy jaawale mbëggeel ak xemmem. Góor bu xemmemee jaral na ko lu ne.
Lu nekk. Lu nekk. Ki taxaw ci bopp koñ bi di la xaar heure boo rombee pour xool la rek. Kooku xam nga ne bu la jàppee musiba la.
Wallaay dëgg la.
Voilà. C'est ça.
C'est ça. Loolu aussi tamit bu doon message boo xamante ne tamit yaa ngi koy yónnee ba tey rek say njaboot, ndax it waxtaan bi dañoo bëgg mu doon waxtaanu njëriñ. Xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci sëy tey Sénégal, ba waxee un deux trois ñu ne divorce yi bëri na. Yan kàddu ngay delloowaat say doom ngir ñu gën a mën a jàppaat seeni sëy? Ndax it jamono ji moom góor ñi boo waxee ñu ne takkatuñu, boo waxee ñu ne xale jigéen ñi nangootuñu sëy. Problème boobu Sénégalais yi xamul lan la wala lan moo war a indi divorce yu bëri, yaay.
Am na loo xamante ne nag parents yi am nañ ci part de responsabilité. Waaw, parce que bu sa doom sëyee ba am problème ñëw wax la, nga ne ko toogal fii, bu dul moom di keneen. Kooku sa doom du gis lu dul tas. Bu dul moom di keneen boobu. Mais bu sa doom amee problème, bu ñëwee nga ne ko jógal.
Waaw.
Ba mu jóg nga ne ko nañ dem.
Waaw.
Nga dugalaat ko ci oto yóbbu bu buntu këram, ne jëkkëram benn laa la joxoon, indi na ñaar wala ñett. Gérer sa kër, man duma ko gérer. Te bu ma yàpp di ma indil ay ñor-ñor, ay benn jabar laa la mayoon, léegi ñett lañu, ndax am nañ ñaari doom. Voilà. Di nga ko nangoo, di nga nangoo loolu?
Non, non, non.
Loolu duma ko, doo ko nangu. Da nga leen di delloo ci seen biir kër, ñu toog seen biir kër. Jigéen bu baax du fay. Jigéen du baax du tas. Parce que li nga war a am Yàlla may na la ko, mooy boole na la ak ki jur say doom.
Wallaay dëgg la.
Looy utaat leneen? Bëgg def fii, bëgg def du baax.
Bu baax.
Loolu baaxul.
Macha Allah kon.
Jigéen ñi daal maa ngi leen di ñaanal. Yàlla bu kenn tas.
Amiin.
Yàlla bu kenn am problème suñu doom ñi.
Amiin.
Mais nag lépp toog leen ngeen muñ, parce que loo muñul doo am résultat bi.
Waaw, muñ nag daa yombatul nag léegi da yaay, xale jigéen dañoo bëgg ñëw fekk lépp sotti.
Mënul nekk. Ñun fekk ñu dara sotti. Ñun dañ koo ñafe dimbali suñuy parents. Loolu lañ doon wax ne jeeg muñal. Su doom yi màggee nga sol coquette.
Wallaay dëgg la.
Doom yi ñooy màgg ñëw teral seeni waajur, am ñaan waajur, toog ci télé yi ngi leen di gis. Waaw, doom ju ci teral waajuram rek am lu sut sa njoot.
Wallaay dëgg la. Kon mbir mi ci yaay la.
Ci yaay la.
Yaay mooy base bi.
Ak baay. Ak baay.
Waaw, parce que nag dañ leen a sonal bu ñu wax dañ ne doom ji rek nen lay jaay, kon li ci livre yaay la.
Ak baay, man doomu papa laa aussi, doomu yaay laa. Waaw, man sama papa daf ma tuddee sax sama caatam.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment. Sama yaay aussi vraiment maay caatam.
Yaay caatam.
Waaw.
Ah, loolu tamit lu am solo la, waaye aussi kon na ci parents yi gën a jàppale waat seen i doom, gën leen a gunge, gën leen a jàppale waat ci li nga xamante ne moo di seen néegu sëy. Yaay, jàpp naa ni waxtaan bi am na solo. Fu mu ne nii nag koor gi saf na tey, li ñuy tekk ci temps tamit xaw naa mat. Dama lay bàyyi rek nga joxe li nga xamante ne moo di dernière kàddu yi, ñu daal di tàggatoo, mama.
El Hadj, ma leen di gërëm di leen sant. Yéen Sénégal Buzz. Li ngeen di def neex na, Yàlla na buzz bi yokku.
Amiin mama, amiin.
Parce que wanele artistes yi ak sénégalais yi yombul. Man de yow yaay le premier bu ma woo.
Trois signes qui montrent que vous êtes accro au stress. Signe 1.
Vous n'arrêtez pas de faire des
Ma di ma ne dama la ko bëgg a defal. Ma lay di remercier bu baax, yow ak sama papa Ali.
Ndeysaan, dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla fay, taxawu leen.
Amiin, amiin.
Te lii ñu wax ni Yàlla na doon jëriñ ci Sénégal.
Amiin, amiin.
Yàlla bu mu doon suñu mujjee wax.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla taxawu ci koor gi.
Amiin.
Nangul ñu suñu koor. Ma di ko ñaanal Sénégal yëpp ak diaspora bi.
Amiin mama.
Ne leen jërë ngeen jëf. Man la, maa ngi ñëwaat ci kanam ak ay yeneen yu gën a neex, incha Allah.
Waaye aussi tamit foog ñu nuyu ñoo xamante ne tamit xam naa ni mënul leen ñàkk nuyu, ah, muy sa waa benn tali.
Waaw.
Sa waaw, ñooñu moom, ndax ku ne Tata Soxna xam ne lépp waa benn tali la.
Tata Soxna ñaar waa ñaar.
Ñaari tali, ma naan benn tali, ñaari tali.
Waaw El Hadj, man je suis ñaari talienne.
Waaw.
Man maa ko créé, ñaari talienne.
Ñaari talienne, ah.
Waaw, je suis ñaari talienne. Fière de l'être. Waaw, di nuyu sama grande sœur Adja Koumbaña. Ñu ngi fa ak monsieur le maire Djibril Wade. Sama càmmiñ Baye Moussa Seck. Di nuyu sama yaay yeeg sama mag yi, bu ma limee juum. Ak samay xarit d'enfance. Waaw, maa ngi leen di remercier, di leen nuyu. Parce que fu ñu mënti nekk ci àdduna, ñi ngi may woo, di ma encourager. Di naan ma yow rek la ñuy seetaan.
Wallaay, dëgg la.
Te loolu neex na. Loolu nag ma may leen ko ñoom, partager tout le plaisir ak ñoom. Ne leen yéenay sama genn wàll. Man waa Ñaartali dama leen am, bëgg leen, fier de l'être, d'être ñaari talienne. Parce que lu ma am foofu la, lu ma xam foofu la. Te lu ma mën tam foofu
la. Te loo mën tamit foofu la. Macha Allah. Aussi maman, dama koy faral di def ak samay invité, ah, saa su ne bu ñu waxtaanee ba yegg ci jeexantal gi rek, ma am benn témoignage boo xamante ne xëy na nit ku ci ku ne dig ma ko defaral ci ki nga xamante ni tey moo di say waajur. Waaye say wax sànq da nga ma ni doomu papa nga. Tey maman, bu doon témoignage bu ndaw rek boo xamante ne tey dig ma ko defaral sa waajur bu góor, la nga dund ak moom tey ñu bokk ko ñun sénégalais, lan lay doon?
El Hadj.
Micro.
Sama papa, sama yaay dafa gaañu am 15 ans. Sama papa protégé nu man ak sama mag. Comme sama yaay ngi dund. 15 ans sama papa gunge nañu.
Ndeysaan.
Nekk suñu papa, nekk suñu yaay. Ba tuddee ma caatam.
Ndeysaan.
Ndax bëgg lu ma neex rek. Pour bañ ñu jooy yaay. Sama papa bi ma njëkkee def film, ba ñëw wax ko ko, dafa ne ma ci kaw ci kanam rek nga jëm.
Ndeysaan.
Ma ne papa ñaanal ma. Mu ne ma ñaanal nga sa bopp. Sama kurus gi, sama njaboot, yow koo ci ëppalewul kenn du la ëppale.
Macha Allah.
Loolu laa dund ak sama papa. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Suuf sedd ci kaw.
Amiin.
Mook mboole mi jullit yi mu fa fekk. Ak sama ñoom yaay ak ñëpp.
Amiin, amiin, amiin. Mu mel ni loo xamante ni à chaque fois nit ñi dañu koy wax, waajur du màgget ci ki nga xamante ni moo di kanoomu doomam, ak nu mu mel rek, nu mu mënti mel rek, waajur la. Mu mel ni dund ngeen souvenir yoo xamante ne marqué na la trop, yaay.
Marqué na ma torop. Di ko wax ne ko sori na ma, metti na ma. Mais maa ngi gis ay ñaanam. Maa ngi gis ay ñaanam bu baax parce que vraiment jaaxle wu ma ci dara. Ndax ñaanu waajur, xale bu ko am rek santal Yàlla. Toog ba am ngërëmu waajur.
Wallaay dëgg.
Yàlla na ko Yàlla may suñu doom yi, xale yépp ci àdduna, ci Sénégal.
Amiin, amiin. Macha Allah. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax. Ah, xam naa ni maa ngi bëgg a yàq émission bi sax moo tax, waaye ni ñu koy defee rek, ah, day baax nit ku ci ne rek bu ñu toogee nga yëkkati ay kàddu ci ñi nga xamante ni tey boo feeksee fi nga xamante ne yegg si nga fi, ñoom la, ah, ñuy suñuy waajur. Ñu leen di ñaanal ñi nga xamante ne seen waajur ñu ngi fi, yal na leen Yàlla defal gudd fan ak wér ba ñu teral ko. Ñi nga xamante ni nag seen waajur jiitu nañ, ñu ngi leen di ñaanal ñoom it bu baax a baax a baax, yal na Yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal suñu maman tey fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Mame Ali, jërë ngeen jëf.